الصلاة على رسول الله، عطرها يملى الحياة، ليها جوه القلب نور للسما يوصل مدى. الصلاة على رسول الله، عطرها يملى الحياة، ليها جوه القلب نور للسما يوصل مدى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ñëw ak yéen ci seen ñetteelu toogaay jotaayu koor ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gis nañu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na, comme ni ñu leen ko waxe woon. Juddu na, juddu doon jirim, fekk way juram gu góor di Abdullah daal di génn àdduna. Waaye juddu na juddu ak kéemaan, ndax ndeyam di Amina, keroog ba mu ko ëmbee dafa gis leer goo xam ne leer gu génn ca moom, waaye leeral àdduna yépp. Noonu la juddoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gën di mbindeef, salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Ba mu juddoo, nit ña kontaan ca, rawatina maamam nga nga xam ne mooy Abdul Muttalib. Keroog ba ñu ko woowee yëgal ko xibaar ga, mu kontaan, ndax da koy fàttali doomam nga Abdallah. Mu daal di koy jël, nee na ñu yóbbu ko wër ak moom ca Kaaba ga. Ba mu ca noppee, moom moo ko tuddee Muhammad, moo ko tuddee Muhammad. Loola dëppoog la borom bi tabaaraka wa taala bëggoon, dëppoog la yone la borom bi tabaaraka wa taala waxoon ci téere yi jiitu yi, rawatina téere yi nga xam ne comme téere bu mel ni Injiil, te mooy Bible bi. Borom bi tabaaraka wa taala tuddoon fa ne am na yonent boo xam ne mooy yonent bu mujj. Yonent boobu dana ñëw ginnaaw Isa, te bu ñëwee Ahmad lay tudd. Tur googa dëppoog tur ga borom bi tabaaraka wa taala bëgg. Noonu la wër ak moom kaaba gi, kontaan ca loolu mooy Abdul Muttalib, daal di koy tuddee Muhammad. Niki noonu daal di koy delloo yaayam mu nampal ko. Noonu la juddoo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nit ñëpp di juddoo, màgg itam comme ni nit ñëpp di màggee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk ci kéemaan yi nga xam ne am na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di keroog ba nga xam ne ci la juddu, yaayam nampal na ko na am ci njëlbeel gi. Waaye mbokk yi, dafa bokkoon ci aaday arab, bu ñu amee doom dañ koy daldi jël jox ko ñi nga xam ne ñoo dëkk ca kaw ga. Bu ko defee ñu nàmpal ko, bu ko defee mu mën fa jànge lu bari. Ndax bu njëkk arab yi dañ daan wax naan nit bu juddoo te yóbbuwuñu ko ca àll ba, ca kaw ga, am na lu bari du ko xam, du dégg arab comme ni mu ko war a dégge, du mën a war fas, du mën a sàmm, ay am na yu bari yoo xam ne du ko mën. Loolu taxoon bu ñu amee doom rekk dañ koy jël daldi yóbbu ca kaw ga, wocc ko fa, mu nàmpe fa, waaye jànge fa lu bare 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 bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba mu juddoo, waa kaw gi, jigéenu kaw ga dañ daan ñëw ca Màkkatal Mukarrama, ñëw xool ñi nga xam ne ñoo am doom te bëgg ñu nàmpal seen doom, ñu jël ñu fay leen, ñu yóbbu nàmpal yar dañu war a mag, ñu door leen andi. Keroog ba jigéen yooyu ñëwee ca Makka, dañoo ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jirim, fekk baayam gaañu, fekk am am gi bariwul. Ba ñu ñëwee, képp koo xam ne gaaral nañ la ko rek nga daldi bañ. Amoon benn jigéen gu ñuy wax Xalimatu Saadiya. Nee nañu keroog ba ñuy ñëw, mbaam gu mu yéegoon mooy mbaam nga nga xam ne moo gënoon a loof ci mbaam yi nga xam ne moom lañ ci waruwaay yi nga xam ne moom lañu yéegoon di ñëw.
Daanaka moo mujje sax, nit ñi ñëw nañu ba jël doomi borom alal yeeg ak li ni mel. Moom ba mu yegsee fekk ñu jël xale yépp ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañu da koo bañoon sax, waaye comme moo fa des mu daldi koy jël. Ba mu ko jëlee fekk na boroom xam-xam yi ne mbaam nga amul woon doole, waaye itam gëléem ya ñu àndaale woon ak gàtt ya amuñu woon soow. Waaye keroog bañ ko jëlee dugal ko ci seen biir, ca la mbaam gi ak kàttanam yokk, waaye gàtt ya ñu yoroon seen soow ya, seen ween yi am soow, ba ñoom ñi nga xam ne ñoo ko jël keroog dañu caa yéem. Keroog guddi ga ay doomam ya mu àndaale moom Xalima dañ doon jooy ndax xiif, waaye keroog bañ jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la gàtt yi am soow, ca la ñu naan, jox ca seeni doom ñu naan. Waaye keroog ñu gis ni am na kéemaan gu rëy gu am loo xam ne jaaxal na leen. Bokk na ci kéemaan ya mooy keroog ba ñuy ñibbi di ko yóbbu ca kaw ga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog mbaam nga nga xam ne moom la Xalima yéegoon teg ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñibbi, keroog mbaam nga dafa sawar sawar goo xam ne nee nañu mboolem waruwaay yi nga xam ne rek keroog waroon nañ ko ñoom waa dëkk ba, mbaam bi da leen romb di daw di dem ba nit ñi naan ah waaw lu xew, mbaam gi nga xam ne ba ñuy ñëw moo gënoon a loof ndax ñàkk kàttan nekkoon ci ginnaaw, léegi nag mu jiitu ñu ñun ñëpp di dem. Loola di kéemaan goo xam ne am na lu mu junju ca gone googu nga xam ne moo juddu, xale googu nga xam ne moom lañu jël di ko yóbbu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ay kéemaan yoo xam ne suñu boroom moo ko def. Kon noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Saadiya, dëkk ba nga xam ne fa la Xalimatu Saadiya dëkk. Foofa la dem nekk ca kër Xalimatu Saadiya. Jëkkëram nekkoon Abu Kibsha, moo nekkoon jëkkëru Xalimatu Saadiya. Keroog ba yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ci seen kër, ca la fa naataange dugg, ca la fa barke daal di dugg sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la nàmpe, foofu la yaroo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dëgër. Waaye dafa am benn bés, nee nañ ba mu amee 5 at, ñii ne ba mu amee 6 at, booba mi ngi ko fekk ca kaw ga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am benn xew-xew gu yéeme gu fa am. Moo di ne dafa am benn bés moom ak gone yi dañu demoon ca ginnaaw kër ya, nekk fa di fo, nekk fa di fo. Am rek ñu jékki-jékki gis ñaari jëmm yu ñëw. Jëmm ya ba ñu ñëwee daldi naan, daldi koy jàpp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te nee nañu mooy Jibril ak Mikail, Yàlla moo leen yónni. Ba ñu ñëwee ñu jël jëmmi nit. Ba ñu ñëwee daldi koy jàpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xale ya mu àndaloon yépp daldi daw. Ba ñu ko jàppee daldi koy tëral, tëral ko xar dënn ba. Dañ ko xaree daldi génnee xol ba, daldi koy raxas, waaye itam génnee li nga xam ne doomi aadama ci la seytaane di amee ci moom yoon. Loolu ñu génne ko, daldi xaraat, daldi tëjaat dënn ga, daldi koy bàyyi. Ba xale yi gis loolu daldi daw, daldi dem ca Xalima, daldi koy nettali ne ko ah, sa doom gi de ma nga fële ñaari nit jàpp, téye ko daldi xar dënnam. Rek mu jóg daw moom Xalimatu Saadiya, ñëw daw fekk ko mi ngi tëdd ci suuf, taq suuf ripp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Xalima gisee loolu mu daldi tiit ci doomu jàmbur gi, mu ne kii daal naa fexe yóbbu ko delloo ko ca yaayam. Loolu moo nekkoon sax ñaareelu delloo gi nga xam ne Xalima delloo na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca yaayam, ndax njëkk na ko delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy, booba amagul 5 at, Ñu daldi koy delloowaat, joxaat ko Xalima. Waaye ba xew-xew gi amee nag, ci la ñemeetul nag moom Xalima, mu daldi delloo ko yaayam. Noona la ko Xalima kon delloo ca yaayam, ndax la mu gis. Ba mu ñëwee nettali ko li xew, ci la ko yaayam Amina ne: "Man itam de, keroog ba mu ko ëmbee, gis naa ak leer goo xam ni dafa génn ci man, leeral àdduna yépp." Mbokk yi, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw gi la ko yaayam yor. Nee nañ keroog ba mu amee 6 at, ci la ko yaayam jël, daldi ànd ak moom, yóbbu ko ca Madinatul Munawwara ngir mu seeti ay nijaayam. Ba mu ko yóbboo ngir mu seeti ay nijaayam, keroog ba ñuy ñibbisi, nee nañu ca yoon nga ci la yaayam daldi faatu, ci la yaayam daldi feebar, daldi faatu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doonoon loo xam ne lu metti woon ca moom, waaye noonu la ko borom bi tabaaraka wa taala bëgg. Ca yoon nga foofu, gërëb bi ñuy wax Abwa, nee nañu foofu lañu suul yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko soxna su baax gu ñuy wax Ummu Ayman, nekkoon jaam ci yaayam, daldi jël, daldi ko yor. Moo ko jël yóbbuwaat ko mag, moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw maamam. Moo taxoon yonent bi daan wax ni moom Ummu Ayman mooy sama yaay ginnaaw sama yaay. Waaw, mooy sama yaay ginnaaw sama yaay. Noonu la dellu Makka, nekk ci kër maamam Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mooma moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañu ba mu am 8 at, ba mu amee 8 at, ci la maamam boobu nga xam ne moo ko yoroon, bëggoon ko lool, daan ko teg ci kawam, daawul lekk mukk lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog ci kawam. Bëggoon ko, waaye tamit yaroon ko yar goo xam ne yar gu rafet. Ginnaaw yàggul dara ba mu am 8 at, mbokk yi, ci la maamam googu di Abdul Muttalib daal di faatu. Wala bala muy faatu, woo na doomam gu ñuy wax Abu Talib, dénk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dénk ko ca moom, dénk ko ci na ko yor ci yor gu rafet, comme ni mu yore ay doomam. Abdul Muttalib, Abu Talib moomu, mbokk yi, mooy ki nga xam ne moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw maamam, moo ko yar, yor ko ba keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla di ko yónni. Moo tax ñoom ñaar ñooñu, histoire yu bari dox na ci seen diggante. Loola dinañ ci ñëw incha Allah ci suñu jotaay yi di ñëw. Ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla wërsëgal topp njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu Yàlla wërsëgal bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hada, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليها جوه القلب نور للسما يوصل مدى. الصلاة على رسول الله عطرها يملى الحياة، ليها جوه القلب نور للسما يوصل مدى.
ربنا صلى عليه والملايكة عليه صلوا، واللي بيصلي عليه.